Nii ci huitième édition foire Saladel ci Rufisque, ñoo ngi nekk ci bergerie bu mag, bergerie boo xam ni kenn dootu ko présenté, ñu di koy wax bergerie Ëllëg si biir chez Papa Nayel. Ñu ngi taxaw ak suñu benn frère, benn éleveur bu mag koo xam ni ràññeeku na ci wàllu élevage, ràññeeku na ci wàllu xar. Moom la ñuy ñëw waxtaan ak moom ci wàllu jur gi. Mon frère nag, la mooy tur bi ak sa?
Waaw, maa ngi tudd Louis Samba, nekk fii bergerie Ëllëg si biir, nekk fii ci Jokkul Médine. Sunu numéro téléphone di 77 642 56 91.
Frère, dañuy ñëw ci bergerie bi, ñu gis fi ay xar yu doy waar. Mu mel ni xar yi ci xeetu champion bu mag a mag a mag lañ jóge. Ñu bëggoon rek nga présenté ñu xar yi ak nan la ñu tudd.
Waaw, xar yi ñii nii ñoo leen juddule, seeni maam ñi nga xamante ne ñoo jur seeni yaay sax kër ga lañ juddoo. Waaw, kii nii nekk nii sama wet, kii mooy Ñeewul Kenn. Ñeewul Kenn di doom si Jaseer, Jaseer di doom si Galactique. Yaayam doomu Tawféex la, Tawféex Bësko, Bësko Birahim. Kii mooy Ñeewul Kenn.
Ñeewul Kenn, kii ku ko gis xam ni ñeewul kenn, macha Allah, ci bind, ci taar, ci lépp.
Dëgg la.
Ñu gis aussi yor nga fi benn maal bu doy waar.
Waaw, maal boobu noonu moom lañ naan Alxamdu, ndax Alxamdu li waral turu Alxamdu bi, dañ njëkkoon a dugal benn maal buñ naan Soorool. Soorool di magam, di doom ci Gaynde, mu daanu, mu def 3 mois 2 jours si kër gi daanu. Léegi ñu dem récupérer kii nga xamante ne mooy rakka ji, ñu tuddee ko Alxamdu, maanaam alxamdu bi ak cant la, waaw.
Gis nañ fi tamit yor nga ay agneau, yor nga ay agnelle.
Waaw, ñun presque agneau yeex agnelle yi moom ay sëtu Gaynde lañ, ndax magam ji nga xamante ne moom lañ njëkkoon a dugal mu di muy Sooroor, moom moo leen jur. Léegi instant yi dañ ñëw exposé def Gaynde famille. Agnelle bi jóg nii moom mooy Gis Bëgg. Gis Bëgg di doom ci Sooroor, Sooroor di doom ci Gaynde. Ci côté yaayam doomu Amdi la, Amdi doomu Jooni Jooni, Jooni Jooni Booy Lebu, Booy Lebu Algoor. Moom boo xoolee ci côté yaaya, ci côté moom daa am algoor ñaari yoon, ndax daa am algoor ci côté papa, am algoor ci côté yaay.
Macha Allah. Mais bu ñu bëggee waxtaan ci élevage, Fi jamono toll tey, élevage lan la mën a apporter jeunesse bi?
Waaw. Non, élevage mën na apporter jeunesse bi lu baree baree bari. Man rek mën naa wax ci élevage loo xamante ne nii su ma koy wax fii suba si heure bii fii la may fekkaat, ndax tey jii da ngay toll foo xamante ne xar yi ñoo lay dundal, di dundal seen bopp. Maanaam presque xar yi léegi entreprise la, entreprise la, parce que man tey jii sama bergerie fee ma nekk ne dama fa nekk ay nit ñoo xamante ne nit ñu baax ñoo xamante ne ñoo may jàppale, ku si mel ni Mëm, ku si mel ni Pape Kara, ku si mel ni Aline Sarr, parce que am na si yoo xamante ne man mii sax mënuma kaa defal sama bopp. Su ma koy def, gars yi dañuy ñëw teg si loxo. Moo tax ma ne élevage bi entreprise la, te am na si loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Mais boo amoon benn message boo xam ne moom ngay lancé à l'endroit du ministère de l'élevage wala seen mbokk éleveurs yi, lan lay doon?
Waaw, li may lancé ministre de l'élevage yi mooy ñu jàppale éleveurs yi, xam ne aliment bi cher na, taxes yi cher na. Waaw, loolu daal laay lancé ministre de l'élevage bi pour ñu gëstuñu si bu baax a baax a baax a baax a baax. Te jeunesse bi tamit, li ma leen di lancé mooy képp koo xamante ne am nga opportunité pour dugg si élevage laadum bi, dugg si, ndax élevage bi am na njariñ bu baax a baax a baax. Mais lépp loo xamante ne da nga siy dugg, na la ci amour dugal, ndax amour moo jiitu lépp.
Macha Allah.
Waaw, amour bi moo jiitu lépp, parce que man yaakaar naa ne sama ndijaay ji nga xamante ne moom moo ma teg fii, bi muy ne bi may ba maanaam bi ñuy nekk si élevage du woon ay xar boobu, ay pitax la woon ak ay jinax yu weex. Waaw, ay pitax la woon ak ay jinax yu weex. Après si lañ dem nag ba amouru xar yi ñëw, ñu nekk ci élevage laadum bi. Maa ngi gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, surtout nag sama ndijaay quoi, ñu koy wax Papa Neel. Waaw, parce que tey lëg bu lekkee olom naka gërëmee coy. Tey suñ demee ba ràññee ma si élevage bi, Yàlla moo ma tax, parce que moom mii moom moomu noonu, su ma ñëwee, su gars yi ñëwee sax di wax, dama ko naan: "Ndijaay, kaay nga waxal ma." Mu ne ma: "Waxuma, exposé wu ma, yow yaa exposé xar yi, say xar la." Xam nga tey jii ku la defal loolu, amoo dara loo xamante ne mën nga kaa fayee. Waaw, jàppale na ma bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan.